Salaamaaleykum. Kon ñu wéy ak yéen ci suñ ñaareelu xaaj ci ni ñu réparé ak julli boo ci juumee. Kon weesu woon nañ suñ première partie, wax lañ leen luy xabla salaam, baxda salaam, lu koy waral ak ku bàyyi lu mat ñetti sunna ci julli nga fàttee sujjóot xabla salaam lu ci war. Kon lii mooy deuxième partie bi. Kon li nga xam ne ngëneel la ci julli di luñ sopp, lu mel ne xunóot, boo ko bàyyee ci sa julli kenn du ko sujjootal. Boo ko sujjootalee sax sa julli day yàqu. Xunóot nag mooy ñaan googu nga xam ne moom la ñuy def ci julli suba. Boo jàngee faatiha ko saar ba pare bala ngaa rukkoo, ñaan googu tàmbalee allahumma inna nasta'inuka, moom la ñuy wax xunóot. Kon boo ko fàttee jërul sujjootal, te boo ko sujjootalee sax sa julli day yàqu. Ñu ñëw ci koo xam ne nii julli goo xam ne nii dañ ko war a wax ndànk, lu mel ne julli tisbaar nga wax ca kaw, kooku dañ naan ko dangaa dolli. Lii nag sew-sew la boo xam ne ni baax na lool ñu diglu ko te comprendre ko une bonne fois pour toutes. Julli goo xam ne dañoo war a wax ndànk lu mel ne tisbaar nga wax ca kaw, dañ naan la dangaa dolli, da ngay sujjóot ba'da salaam, ndax dañ naan la wax ci kaw moo gën a foor wax ndànk, kon dañ lay jàppe ko dolli. Kon da ngay sujjóot ba'da salaam ndax dangaa dolli. Léegi nag bu dee julli goo xam ne nii dañ caa war a wax ca kaw, lu mel ne ñaari ràkk yi yu njëkk yi ci gee, nga war a wax ca kaw daa di wax ndànk, kon dañ lay jàppe ku wàññi, da ngay sujjóot xabla salaam, ndax dangaa waroon a wax ca kaw daa di wax ndànk, ndax la nga waroon a def muy wax ca kaw daa gën a foor lii nga def, kon dañ lay jàppe ku wàññi, da ngay sujjóot xabla salaam. Kon tënk bi daal mooy foo xam ne nii dañ faa war a wax ndànk nga wax fa ca kaw, dañ lay jàppe ku dolli, da ngay sujjóot ba'da salaam. Foo xam ne nii dangaa waroon a wax ca kaw nga wax ndànk, dañ lay jàppe ku wàññi, da ngay sujjóot xabla salaam. Léegi nag boo doon julli nga wax te juum, loo xam ne ni bokkul ca julli ga nga wax te juum, dañu xool bu dee la nga wax bariwut dañ lay jàppe ko dolli, da ngay sujjóot ba'da salaam. Bu dee wax ja nga wax te bokkul ca julli ga nag bari na, boo maam dañ naan la sag julli day yàqu ndax yow mii da nga doon fo. Léegi nag kon nga dégg ci ne koo xam ne nii dafa wax te tey ko, ñaar moo cay am. Bu dee lam wax te tey ko ca julli ga la bokk, luy defar julli ga, kooku du ko yàq. Waaye nag bu dee lam wax te tey ko bokkut ca julli ga te waaye lu war la, lu mel ne koo xam ne nii gumba la, da doon waaj a daanu ci kàmb, mënoo def lenn lu dul wax ko ngir mu sowe, foofu moom dañ lay sant nga wax, te boo waxee sa julli day yàqu. Kon ñaari sew-sew yooyu moo ci am. Koo xam ne nii dafa wax ci julli te juum, bu dee wax ji bariwut dañ koy jàppe ko dolli, na sujjóot ba'da salaam. Bu dee dafa juum wax te wax ji bari nag, boobaa dañ naan ko sa julli yàqu na. Bu dee dafa wax te tay ko nag moom ak julleem day yàqu, doonte lu mu war a wax la sax, lu mel ne xeet li koo xam dafa na war a alko. Léegi nag ñu ñëw ci koo xam ne dafa julli ñaari ràkk rek daal di sëlmal. Loolu nag bañ koy wax mooy bu nekkul jullik suba wala jullik àjjuma, ndax moom daa bindoo ñaari ràkk, moom boo paree da ngaa war a sëlmal. Kon julli ñetti ràkk wala julli ñeenti ràkk, nga julli ñaari ràkk rek daal di sëlmal, kooku dañ naan la ca saase gaawal dolli la nga xam ne moo ca manqué woon, boo paree nga sujjóot ba'da salaam ndax da ngaa dolli. Kooku noonu lañ koy réparé. Léegi nag ñu ñëw ci koo xam ne ni nekkut ci jullik suba, nekkut ci jullik àjjuma, daal di dolli ñaari ràkk wala mu dolli benn ràkk, kon kooku dañ naan ko da ngaa juum. Lu mel ne da doon julli timis daal di julli juróomi ràkk, wala mu doon julli timis dolli ci benn daal di julli ñeenti ràkk, wala mu doon julli gee daal di juum julli juróom benn ràkk, wala mu julli juróomi ràkk, nga xam ne kon ñaari ràkk la ci dolli wala benn ràkk, kooku dañ naan ko da ngaa juum, da ngaa dolli, kon sujjootal ba'da salaam boo jullee ba pare. Waaye nag lu toll ne julli ga ci ay ràkka boo ko ca dollee moom julli ga day yàqu, ndax dañ naan yow mii nag da ngay fo. Lu mel ne gee nga war koo julli mu nekk ñeent ràkk, nga juum def ko juróom-ñetti ràkk. Tisbaar di ñeent ràkk, nga juum def ko juróom-ñetti ràkk. Tàkkusaan di ñeent ràkk, nga juum def ko juróom-ñetti ràkk, sag julli day yàqu. Timis rek lañ ci def exception, moom nga dolli ci ñetti ràkk du ko tax a yàqu, faaw nga dolli ci ñeenti ràkk ci li nga xam ne moom lañ sukkandikoo ci mazhab Imam Malik. Kon timis boo julli woon juróom benn ràkk juum du ko tax a yàqu, faaw nga julli juróom-ñaari ràkk mu doog di yàqu. Suba ak àjjuma moom seen ñaari ràkk lañ am.
Boo ca dollee lu toll ne julli ga day yàqu. Waaye nag bu dee koo xam ne da doon tukki, nga xam ne dañ koo sant mu wàññi, kooku moom dañu xoolaat cosaan la, dañu xool julli gëm julli wàññi. Bu doonutoon kuy wàññi, ñaata ràkk la doonoon? Lu mel ne julli tisbaar, xam ñaata ràkk la koy julli moom miy tukki. Kon boobaa faawu mu dolli ca ñeenti ràkka, kon faawu mu julli juróom benn ràkka, juum julli ko doog di yàqu. Kon bu dee kuy tukki, duñ ne ñaar rek lay julli, kon ñaar la cay dolli, julli ko doog di yàqu. Déedéet, dañuy xool cosaan la lu mu doonoon. Kon loolu noonu lañ koy lijjantee. Kon daal képp koo xam ne juum nga ci julli dolli ay ràkk, sujjóotal ba'da salaam. Bu dee ràkk ya nga dolli nag toll na ne julli ga, soog julli yàqu na. Kon loolu moo aju woon ci deuxième partie ci li nga xam ne moo aju ci ni ñu réparé boo juumee ci julli. Ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye, doomi Sëriñ Xaadim Mbay, Touba Longhor. Jërëjëf.